Bu ñuy jaamu te jaamu ga di jur njariñ, ñàkk gaa jaamu di jur lor, ku dul Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala. Ñoo ngi julli ci Mustafa alayhi salaatu wasalaam, di seere ne mooy jaamu bi Yàlla sunu Borom tey ndawam, di royukaayub képp ku Yàlla namm ci moom texe. Ñoo ngi ñaanal sunu way dawlu ya ci barsax, Yàlla na leen Yàlla yërëm te jéggal leen. Di ñaanal sama bopp, di leen ñaanal, Yàlla nañu Yàlla saxal ci njub ba faaw. Gannaaw loolu, bokk jullit yi, maa ngi dénk sama bopp, di leen dénk nañu ragal Yàlla, di ko bàyyi xel ci jamono bu nekk ak béréb bu nekk. Ñu sant Yàlla it bu baax a baax bim ñu defalee tawféex ak xéewal bañ matal weer wi nga xam ne moo doon weeru koor, di weeru njëggal. Di ñaan Yàlla sunu Borom, Yàlla nañu nangul te nangul leen. Ñaan Yàlla mu boole ñu ñëpp jéggal te bàyyi ñu fi ay at yu bare bare te ñu fekke ko te lépp ñu jeexal ko ci lu Yàlla gërëm. Yàlla ñu ko sunu Borom boole. Bokk jullit yi, weeru koor wi jeex na, dem na. Ñi ci daan def lu baax nañ xam ne lañ doon def weer wa dem na te dana ko yóbbaale, dana ko seere fa Yàlla sunu Borom. Weer wi dem na, ñi ci sàgganoon, ñi ci daan def mooy Yàlla, weer wi dem na, yóbbaale na ko, dana ko seere fa kanam Yàlla. Aka neexoon ñu xam ñin ñan la Yàlla nangul bañ ndokkeel leen. Aka neexoon ñi xam ñi Yàlla nangul bañ massawu leen. Bokk jullit yi, nañ xam ne sax ci topp Yàlla bokk na ci mbir yi ëpp solo. Amul lu gën a rafet nit ki def lu baax wala bi di ko tegaate lu baax. Amul lu gën a ñaaw nit ki def lu baax ginnaaw ba teg ci ab safaan. Bokk jullit yi, bu ñu sànk mukk suñu jamono ci fo wala sàggante wala di yàq lu baax li ñu defoon ci weeru koor wi. Buñ ne waree neen rek ba tax na lañ doon bàyyi ci safaan ñu bëgg caa dellu. Bokk yi, loolu ëpp naa def. Nañ xam ne weeru koor moo jeex waaye mbaax jeexut. Weeru koor moo jeex waaye Yàlla ngi fi. Yàlla moomee nga xam ne moom lañ doon jaamu nag ba léegi mi ngi fi. Bokk jullit yi, nañu góorgóorlu fexe ba sax ci jaamu Yàlla, mu nekk suñu njiitlaay, def lu baax nekk suñu jubluwaay, sàkku ngërëmal Yàlla bokk ci suñuy mébét yi gën a màgg. Benn wër caa jot am ngërëmal Yàlla. Bokk jullit yi, te jàpp suñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekk suñu jubluwaay. Bokk yi, loola lam ñuy jural mooy ak pay gu rëy fa Yàlla, waaye dañuy jàppanal it yërmaane Yàlla. Te bokki jullit yi, ñun ñëpp yërmaane Yàlla rek lañu aajoo fa ñu jëm ak fii ñu nekk. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Bokki jullit yi, ci tënk, weer koor mën ngaa wax ne daara la. Daara nag, ku fa jàngee ba génn ca daara ja, dees na séentu ci yow xam-xam akub yar. Ñu ne kii ka ca daara ja la jógee. Kon koor gi jeex na, lan lañ ci jëlee? Te boroom daara ji kat daa waxoon ne daara ji ku fi jege lii nga fi war a jëlee. Yàlla mi waxoon moo digle koor, Yàlla neen li tax ma di leen woorloo mooy ngeen am ragal Yàlla. Bokki jullit, koor gi jeex na, kenn ku nekk ci ñun na làmb boppam, ndax am na dëgg-dëgg diplôme bi mu wut ci école bi? Ndax ragal Yàlla gi nga xam ne moo taxoon ñuy bàyyi lekk ak bàyyi naan, di joxe suñu alal, bàyyi mboolem xeeti mooy Yàlla yi. Bokki jullit yi, Yàlla nee na pay koo koor gi ma war a nekk ragal Yàlla. Ragal Yàlla, bokki jullit yi, koor loolu la jàngale. Ndax xam na ne ñun ñëpp woor ni mu mettee, bàyyi lekk bàyyi naan metti na lool. Te ñun ñi kenn ku ne amoon nga possibilité di lekk te kenn du la gis, di naan te kenn du la gis. Waaye bàyyi gi nga bàyyi xel Yàlla sa Borom subhanahu wa taala moo taxoon loo mar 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 da ngay tëdd di xaar ba waxtu lekk nga soog a lekk. Bàyyi xel Yàlla sa Borom subhanahu wa taala. Loolu, bokk jullit, bu ñu waree te wari nañ, wallahi Yàlla mañ doon bàyyi xel ci biir weeru koor gi, Yàlla ngi fi ba léegi. Seytaane ku bari doole la. Ñu bari ci ñun bu ñu waree dañ alhamdulilahi wari nañ bi maanaa kon day mel ne la ñu tënkoon lépp tënk nañu. Déedéet, bokk jullit yi, daara ji boo fi jëlee ragal Yàlla du weer koor rek nga ko war a def. Mboolem mooy Yàlla yi ñu doon def, weer koor ñëw ñu bàyyi ko. Yàlla daa bëgg weer koor ñëwee ñu sax ca Mooy li ma doon wax léegi, mooy kenn wur ci jóge ci lu baax di delluwaat ci lu bon. Bokk jullit yi, bokk na ci kon li ñu war a jànge ci weer wi mooy ragal Yàlla ci say wax, ni ñu ko koor jàngale, ragal Yàlla ci say jëf, koy jëflanteel, waxal, wax ko dëgg, ku la wóoru bu ko wor, looy am na lew. Bokk jullit yi, loolu su munta am, liñ bëgg ci Yàlla dana jafe lool, ndax Yàlla ci boppam day buur boo xam ne léppam daa sell. Amul lu waay mën a am, lu mu bari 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 bari, su sellut Yàlla du ko jël. Kon ragal Yàlla nag mooy tax nit ki mën a am ixlaas, mën a sellal diggam ak boroomam subhaanahu wa taala. Bokk jullit yi, bokk na ci liñ jànge ci weeru koor mooy muñ. Muñ ci lu metti, muñ ci lu neex. Ndax metti gi mooy mar a xiif. Waaye xam ngeen ne weeru ko bu ñëwee dañ naan la bëccëg bi doo ci lekk, doo ci naan, waaye suñu sax am bànneex ci sa soxna. Kon da ngay ni nga takke woon sa bànneexu biir ak bànneexu pay, soo waree ni nga doon muñee, nga fas yéene wéyal loolu, xam ne bànneex kat bare waanu lu nit ñàkk ci Yàlla boromam, bànneexam baax, bànneexam moo ko xañ. Bokk jullit yi, bokk na ci li ñuy jànge ci weeru koor mooy di bàyyi xel ñi Yàlla suñu borom tabaraka wa taala teg ay nattu. Ñu bari ci weeru koor yi ci ñi dañ leen seen alal di ko jox ñi tane, di leen dimbale. Bokk jullit yi, buñ jàpp ni mukk weeru koor day jàll. Bu weeru koor jàllee, am na ci ñoo xam ne lañ doon dund ci weeru koor dara du ci soppeeku. Ndax ñooñu dañ leen war a fàtte ba weeru koor ñëwaat ñu soog leen war di dimbale? Déedéet, bokk jullit yi, wallahi nañ leen doon dimbale ci weeru koor wi, bu ñu waree it noonu lañu aajo woo ndimbal, ñu dimbaleen te Yàlla tax. Bokk jullit, loola nañ xam ne mooy tax li Yàlla digle ci jëf ju baax ju sax. Ndax jëf lu mu baax baax, Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu dafay wax ne jëf lu mu bari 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 bari, nee na li ci gën mooy jëf ju sax. Nee na bu doon da ngay saxal guddi gu jot nga julli ñaar rakka, saxal ko sa ngir ko dund, moo gën nga julli 100 rakka benn fan bàyyi ko, bàyyi benn yoon. Kon bokki julli, li ma bëgg wax mooy li ñu doon def ci lu baax ci weeru koor yi, moo xam lu néew la, moo xam lu bari la, bu ñu waree mukk ñu bàyyi ko. Bokki jullit yi, weeru koor bokk na ci li muy jàngal mooy gënal àllaaxira ci àdduna, gënal àllaaxira ci àdduna. Bokki jullit yi, bariwaa na nit di toggoo xeeti jaamu Yàlla yoo xam ne xam na ne pay ga ëllëg la. Te ñun ñëpp xam nañ ne sunu dund gi, suñ lépp ci la aju. Kon ci lépp ci la aju nag, te àllaaxira kat, bokki jullit yi, mooy dëgg-dëgg dund. Yàlla neen la hiyal xayawaan, la hiyal xayawaan law kaanu yaalamuun. Walaay bu ngeen xamoon dëgg-dëgg ak dund dëgg, yawmal xiyaam la am. Bokki jullit yi, weeru koor dañuy jàngal nan la ñu war a waajal àllaaxira ci lu baax, ci xeeti mboolem xeeti jaamu Yàlla yi nga xam ne Yàlla suñu borom digal nañu ko. Bokk na ci, bokk jullit yi, ci liñ ci mën a jànge mooy rawante ci lu baax, rawante ci lu baax. Weeru koor bu ñëwee, day mel ne nit ñi yëg-yëg bi ñu yor ci dem ci jàkke yi, dem ci jumaa yi, béréb yi ñuy waxtaane, ñuy joxe ndogu, kenn ku nekk loo jàpp ne boo ko defee dañ ci am ngërëmal Yàlla. Bokk jullit yi, dangay gis ne bu weeru koor ñëwee, jullit dañ ci xiir lool. Loolu am njàngale la moo xam ne dañu bëgg bu ñu waree it nañ wéy di njëkkante ci lu baax, ndax ñi njëkkante ci lu baax kat, Yàlla dig na leen ak njëggal ëllëg yawmal xiyaamati akbar. Bokk jullit yi, ni ñu doon jànge Alxuraan ci weeru koor yi, ni ñu doon taxawee guddi yi, bu ñu waree rek, yow mi nga xam ne yaa nga doon def xiyaamu layli guddi gi, koor gi yaa nga daan taxawee guddi gi, daanaka lépp da nga daan taxawee. Boo waree ba munut di taxaw guddi gi lépp it, na nga fas yéene am ci dog, am ci dog boo xam ne da nga kaa jox Yàlla sa borom. Am na mbokk mu baax ku ñu daan wax Ibnul Qasim. Ibnul Qasim ci góor Yàlla yi ci la bokk. Nee daa tëdd gis Imaamu Junaydi. Mu ne ko: "Waaw, yow de yaa ngi ci barsax, foofu ngeen nekk, loo fi nekke?" Mu ne ko: "Ñun de, li ñu doon def ci lu baax lépp, gis nañ ne lépp ma lépp jeex na, ba li ñu dese daal fii nii la, li ma fi dese daal mooy ñaari rakka yi nga saxaloon naa ko mu saa bu nekk bala maa tëdd naa ko julli, loolu laa fi dese fii nii ci aw yiw." Bokk julli, foofu lan mooy xisa bi? Mooy kon saxal lu baax, noonu lu néew la ci sa dund, lu mu gàtt gàtt gàtt, guddi gu jot am na loo xam ne jox naa ko Yàlla sama borom subhanahu wa taala ngir def ko mu di jaamu Yàlla si diggante Yàlla. Loola lu am solo la, loo xam ne pay ga ëllëg yawmal xiyaam lu kawe la. Ngir jeexal, bokk julli di, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku woor weeru koor ba mu jeex, Nga tofal te 6 fan, mel na nga ku woor at mi yépp. Te bokk julli, loola day firnde ne kon lu baax saxal gi ma doon wax léegi day ñëwaat ci hadiis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax bu ñu waree, ñu bari naa yii comme weer gi jeex rek, alhamdulilah, déwénati. Wax ba kii am na si ñoo xam ne koor ngàtt nga bool ko ci seen programme. Dëgg la nag, kenn ku ne yaa xam sa ngànt, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom nee na bu ñu waree weer wi ñu nekk muy weeru koor wi, ku ci mën a war juróom-benn, ku ci mën nag la wax, ku ci mën 6 fan. Waxuñu na nga toftal ko boo waree rek 6 fan ci topp, déedéet. Fexeel ba weeru koor yi balaa jeex nga war ci 6 fan. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ko def ku ne xamal ne am nga tiyaabay ku war at mi yëpp. Te nag bokki jullit di, tiyaabay at nga war ko, loolu tiyaaba ju rëy la. Te jullit bu ko xam tam leer na leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mu wax lépp dëgg la, Yàllaa ko waxal, wa ma yantiqu anil hawa. Te ni ma ko waxee léegi, bokki jullit yi, sunu dund gi ci suñu lépp aju. Kii taxaw fi naan nañ góorgóorlu ci lu baax, moom xamul ñaata fan la des ci àdduna. Ki koy diglu it xamul ñaata fan la des ci àdduna. Te bokki jullit yi, bu fan yi jeexee rek dund gi jeex. Te ku faatu nag dootoo jëf moom, ak pay rek ngay xaar. Te ñun ñëpp yaakaar nañ ne fu ñu tëddee fee ci sunu bàmmeel ya noppalu. Ñëpp ay sonn, àdduna ñëpp ay sonn, amul kenn ko noppalu. Sëñ daara baag, agresseur baag, ñëpp ay sonn. Mu des nag ginnaaw bu coono bi jeexee, te mooy ginnaaw bu dund gi jeexee, nit ki tëdd ci bàmmeelam. Wallahi bokk jullit, kenn ko ñaan nga Yàlla bu tëddee noppalu. La ñuy noppal nag mooy fas yéene sonn ci lu ñuy noppal suñu bàmmeel. Loolu nag dara jiitu ci topp ndigal suñu Borom yi tabaraka wa taala. Allahuma la tada lana danba illa xafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadayta, wala maridan illa shafayta, wala xaajatan min xawaaiji dunya wal axira illa qadayta, ya arhamar rahimin. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin.